Hello guys, salaamaaleykum sama mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu, di leen tiitaroo, di leen safoo. Tey nag dañu nekk fii nii Vogue, fii nii ak seen télé internet bi nga xamante mooy Démocratie TV. Tey ñëwa leen fii si Vogue si anniversaire Momo Dieng. Ñu dugg ak yéen tey si biir ambiance, fecci kafre, wane li si biir yëpp. Toog leen seen kër rek, ngeen jàkkaarloog télé bi, jàkkaarloog seen téléphone, di connecté wu, doo xool xam ne tey fii nii dara du yomb, ndax du ma leen may dara. Kon ñu ngi joxante rendez-vous léegi si kanam, wan leen si biir naka lañ koy gars yi di dundee, incha Allah. Ñu ngi taxawoon nag ku ñuy wax Sidaat. Sidaat tey dañ koy laaj tey naka lay dundee soirée bi. Salaamaaleykum Sidaat.
Salaamaaleykum Soso.
Noo def ba yaa ngi si jàmm?
Je vais très bien.
Kontaan si gis la.
Le plaisir est partagé.
Macha Allah. Kon tey ñu ngi la gis fii si anniversaire u Momo Dieng fii si Vogue. Waa Démocratie TV ñëw fii tey seen émission Happy Night, ñëw tey pour wane happy birthday am. Naka nga diggee dundee loolu yow si biir?
Avant tout, saluer tous les téléspectateurs ou bien internautes de Démocratie TV. Donc ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Momo, c'est un artiste boo xamante ni bu nu jar a féliciter et puis bu nu jar a solliciter, mais aussi bu nu war a accompagner. Muy doomu Alaaji Njoga Jeng, loolu rek doy na titre. Mais aussi muy xale boo xamante ni bu yaru, bu baax, et puis bu boo xamante ni que vraiment mi ngi def carrière am. Te it je crois que sénégalais yëpp, ils sont satisfaits de lui parce que li muy wane vraiment mi ngi ci am ay retours yu positifs. Vraiment mi ngi ci tamit label bu am doole boo xamante ni aussi tamit noo koy coacher di ko gérer. Loolu lépp aussi dafay bokk ci artiste bi nga xamante ni moom bu jógee rek ginnaawam dafay am ñu koy accompagner au fait. Donc ñu ñëpp Sénégal, on est là pour les artistes du Sénégal. Ku ci nekk rek boo xewlee, boo nu wooyee, dañuy ñëw teew.
Ça va, noo def? Ça va bien. Tey dañoo ñëw pour assister suñu artiste Momo Dieng. Mu nekk xale bu mën a woy, bu mën lu muy def. Donc ñun ñooy waa 100% Momo Dieng Bargny.
Ah, te dañ ñëw pour soulager rek, def luñ saf, yaa ma gën a xam ak Momo rek du yomb te.
Ah, kon dara du yomb waa Bargny tey, kon mu ngi noonu. Soxna si kaay fii yow, eh kaay awa, kaay. Ah awa, man seen robe bi daal macha Allah, ah def ngeen lu rafet. Awa, tey naka nga gisee, lan nga ñu mën a wax si Momo Dieng?
Ah, Momo de suñu artiste la, waaw, yaa ma gën a xam. Tey moom dañ jógee ba Bargny pour bëgg a ñëw rek bëggal suñu xol, yaa ma gën a xam.
Waaw, noonu la, moo taxit seen make-up baax na, seen sañse baax na, lépp pour Momo Dieng.
Waaw, di la jàppale rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, kon on se donne rendez-vous si biir léegi.
Ok.
Ah, moom nga xamante ni moo nekk si Momo, nekk si ginnaaw Momo, di ko tëgg, di tëgg ñeneen ak ñeneen, di def lu neex a neex, dëkk bi yëpp ñu ràññee ko. Fii nga xam tey fii ñu ko fekk tey foog muy këram, ñu koy laaj tey Momo, tey naka nga gisee ak naka nga gisee tey soirée bi, ak tey soirée bi naka nga koy dundee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, ah di nuyu seen mbokk internet yëpp, di leen remercier vraiment ci interview bi. Bon, bés bi moom suñu bés la quoi, parce que sunu xarit moo xewle, sunu rakk, sunu waykat moo xewle, muy Momo Dieng. Donc tey moom gëm naa ni tey fii du yomb.
Saf nag daf ñu nar a wax fi nga xamante ni mooy si biir nan ka lay demee, parce que moom si staff Momo la bokk. Tey ñu koy laaj nag naka lay dundee soirée bi. Salaamaaleykum Saf.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee daal. Waaw, fii moom c'est la famille quoi. Momo Dieng léppay saf daal, saf neex. Waaw kay, tey moom comme que c'est notre birthday sax laay wax, moom warul yomb daal. Dama bëgg rek ngeen dugg fekkee lépp, ambiance yeeg yëpp daal, nu may naawee di yéeg ci canapé yi, ni may defee ay bruit daal. Te tey moom ngeen ñëw, man ndax man moom vulgaire moom sama yëf la. Waaw, tey moom bu yeboo rek ngeen ñëw rek topp ñoo caméra yi daal, ñu def lépp. Waaw, suñu bis la.
Man dama naan soirée sans bas sans saf, loolu dara wóoru si, dara du si neex. Kon boog nañ dugg si biir, ñu xool naka lay saf di naawee, di def ay bruit, def ay mbiram daal.
Tey kañ dana mel ni fa balu dof.
La ngeen di fan si.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di kontaan lool vraiment, di rafetlu teewaay yi, xam nga, ak sañ say ñëpp ñëw wuy sama anniversaire. Kontaan naa trop, bég naa bu baax a baax.
Sama gars yi, ñu ngi fii nii biir Vogue, ah nekk fi nii bés bi commencé na, Momo Dieng fii si biir Vogue. Léegi nag ñu ngi fi taxaw sama ñaaru caabi ñu baax yi, Lucien. Ok Lucien.
Mais di bëgg ci yow, mais namm naa leen. Waa di wax ne tey anniversaire Momo la, loolu moo nu fi indi, moo tax ñun ñëpp waa Seng Seng ñëpp ñëw ngir rek bëggee.
Kon Lucien, wax nga yëpp tey ñoo sama xarit bu baax bi tey laaj ko.
Fay naa la sama xarit, yaa ci jàmm, nama naa la.
Kon nag ñoo gisandoo
Waaw, kontaan rek. Waa Seng Seng ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Momo di xale bu yaru, di nit ku baax, mën a way lool biir.
Kon gars yi ñoo gisandoo ah avec Tàggatoo. Waaw, ñu fi taxawee kii di Alaay, kii di Baye Demba, du doomu ngéwal, xam lan mooy musique, yàgg nekk si musique bi. Alaaji Bay na.
Maa lay nuyu. Ah, di am contentement tey yegg si fii. Sama rak, sama xarit muy Momo Dieng, ah, mën a way di ndaanaan lool. Di Alaaji Njoga Jeng la ñuy wooyee baayam, Alaaji Vesek Fay la ñuy wooyee baayam, ndax baayam madame way sam papa ji tëgg ca panaal ya. Kon tey anniversaire am tey, ñun waa Seng Seng dañuy teew ñëw gunge ko, waaw.
Kon Baye Demba wax na lépp. Ah, ñu ngi fi ne si birthday Momo Dieng avec Démocratie TV ak seen soso fii si émission Happy Night. Kon nañ joxante rendez-vous léegi léegi ñu xool scène bi ak gars yi naka la ñuy dundee soirée bi.
Maa lay siyaar di la nuyu sama sister, macha Allah, sañ nga lu rafet.
Merci beaucoup, kontaan naa si gis la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xam nga dañuy ñëw sagara sunu mag Momo Dieng, xam nga jàppale ko parce que moom borom baax la, macha Allah. Ñu ngi siyaar ñëpp ñi seetaan, ñi ñuy bëggee. Tafa Touré sama xarit, maa ngi koy siyaar di ko bëggee.
Te lan nga ñu mën a wax si Momo Dieng?
Momo Dieng moom macha Allah, ñëw soirée dafay neex parce que moom professionnel la, macha Allah. Damay neex may taxaw di seetaan Momo muy way lu neex may kontaan.
Nga kenn umpale wu ko, mi fecckat bu mag, fecckat bu diñ, fecckat bu am classe. Tey nag dañoo gis ci Tafa. Tey lan mooy sa teewaay fii si soirée Momo Dieng?
Waaw, Soso, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, xanaa ñëw seetaan suñu frère rek muy Momo Dieng, muy fête anniversaire am tey. Te moom ku ne xam na ne kóllëre la ak suñu patron muy Waly. Ñun ñëpp ñu ñëw rek baal si ko, seetaan si ko. Loolu rek moo ñu fi indi, du leneen.
Ñu gis ne Tafa ñi ngi fecckat la, ja sekkat jàmm ak artistes yëpp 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 yëpp, di fecc lu neex, du ko teg si temps. Dama jëlale Momo Dieng, Wally, keneen ak keneen keneen, Youssou Ndour, ñëpp lay feccee, macha Allah. Tey teewaay bi naka ko gisee? Parce que tey ñu gis ni nit ñi dañu jóge dëkk ak dëkk, dañu jóge dëkk ak dëkk. Tey lan nga ñuy wax tey si loolu tey?
Waaw, loolu lu normal la, parce que ku ne xam na ne Momo Dieng moom dafa bëri ay fans. Sénégal yi dañ ko bëgg, xale yi dañ ko bëgg. Kon c'est normal bu wootee lu mel ni mu mel nii, ñëpp jógee fu nekk ñëw. Li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla yàgg féete, féete ko ay at yu bëri. Li ñu la mën a wax daal moom mooy Soso, yow kañ nga nekk ci lii? Ma loolu moo ma jaaxal, parce que man xaw ma la woon ci lii.
Gis nga, moo jaaxal ñëpp li Kéba laajte kañ laa si nekk, mais maa ngi nii pour seen ma rek, ah, maa ngi seen ginnaaw.
Waaw, li lay yow moom dañ lay yokk doole rek, ndax yow suñu jigéen nga, suñu xarit nga, itam ngay jigéen ju am fulla, di jigéen ju am jom, yàgg diiñ. Bi ma la xamee ba léegi si diiñ laa la xamee. Yoon bi nag kenn moomu ko la, mais ba li ne xaaxaan, mais li lay yóbbu rek mooy nga xuus dem. Li nekk fii moo nekk fépp. Ñu ngi ñaanal daal Momo Dieng, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal la jàmm yow tamit.
Kon ñoo ngi daje si biir léegi.
Mesdames et messieurs, bonsoir à tous. Merci d'être ici avec nous ce soir. Pourquoi? Ce soir, l'une très belle voix de la musique sénégalaise qui fête son anniversaire, Momo Dia, que je vous demande d'applaudir très, très. Non, gars, non, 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 gars, non, non, soft. Tasma, tapis, tapis, soft. Il fête son anniversaire. Je veux qu'on l'applaudisse très et trop fort. Je ne vous entends pas. Je ne vous entends pas. Je ne vous entends pas. Momo Dia, je te souhaite tout le bonheur du monde. Happy birthday to you. Longue vie à toi, santé de fer, prospérité, beaucoup de joie, beaucoup de bonheur. On te souhaite la totale parce que tu es le meilleur. Momo, fils de Bargny, Ndiouga di sa baay, ngay xale duxal Sénégal. Momo, lii dafa saf waaye dafa neex waaye dama ko bëgg. Momo, yow taal bu Yàlla taal sànni ma tëgën fay ko. Momo, taal bu Yàlla taal sànni ma tëgën, taal bu Yàlla taal sànni ma tëgën fay ko. Ab yow miy tàkk da koy gën a xam ndax muy tàkk taal bu Yàlla taal. Momo suy safara dëxin suy saay. Momo suy safara dëxin suy eh waay cur cur eh waay cur cur eh waay safara aw safara eh waay wallaay safara eh waay tajabi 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 eh Momo sama bi eh waay
Tey nañ la gis fii tey si soirée bi, naka nga dundee soirée bi ak lan relation nga am ak Momo Dieng ak lan nga ñu mën a wax si Momo Dieng?
Waaw, vraiment maa ngi dund soirée bi, soirée bu neex la. D'abord mu nekk anniversaire Momo Dieng, mu woon ma, invité ma si affaire bi. Vraiment mu nekk suma xarit, nekk suma ma xam ci moom lu bari, xam staffam, xam ay musiciens am. Vraiment mu nekk affaire boo xam ne vraiment ñu ngi koy dund quoi instant bi franchement. Waaw, anniversaire bu neex la, di ko ñaanal mu koy fêté ay at yu bëree bare.
Ma ñëw waa CIMD, sama fan club bi, club international Momo Dieng, ñoo ko andil teraanga ji aujourd'hui. Ma ñëw ñu bind ci aujourd'hui est un jour doublement important, celui où l'on te souhaite un joyeux anniversaire et celui où l'on te rappelle par ces quelques mots Que tu es une personne importante à nos yeux. Heureux anniversaire, l'artiste de la part de tous les membres de CFD. I love you. Bëgg naa leen fan si awa seeni fay. Eva, Dada, Dagi Taje, waa CFD yëpp kontaan naa ci yéen.
Kenn du ko wane, kenn du ko wane fenn fenn fenn, ndax lu ko waaye wane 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 jant la day daal di feeñ sa kaw. Macha Allah, bu yuuxoo ñëpp kontaan. Mi kan Daba Seye, salaamaaleykum Daba Seye.
Namm naa la.
Maa def kontaan naa si.
Maa ngi sant bu baax.
Waa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Mais sa sañse rafet na, macha Tey nag ñu gis la nga tee fii, ñu lay laaj tey la moo war a say tànk fii ak la nga ñu mën a wax sa diggante ak Momo Dieng.
Yow laa ko tuddee. Am sama rakk la, bari na lu ñuy waxtaan man ak moom, bari na loo xamante ni dinaa koy jékki-jékki rek woo ko parce que ndaanaan la, mën a woy. Donc xale bu mele noonu nag nga jiitu ko ci mbir dafay baax nga taxawu ko, dolli ko, donte ndaanaan la ca mën na lool nag, ndaanaan la.
Man moom ndeysaan man fansam laa, ndax man dama koo bëgg. Lan nga ñuy préparé? Ana lan ngay xaar? Ana la yaak fan si?
Maa ngi woon Amérique waaye ñibbisi naa. Incha Allah bientôt album bu bees, Grand Théâtre ak yeneen projet.
Mame Ndoumbé, tey soirée bi tey naka nga ko dundee ak si bés de Momo Dieng?
Waaw, tey nag ki xew la daf ñoo ñor, ah, muy Momo Dieng, ki nga xamante ne macha Allah dafa mën a way, mën a way ba pare baax. Xam nga man du foo dem rek danga ma fay gis. Boo demee soirée Kéba danga ma fay fekk, boo ñëwee soirée Momo danga ma fay fekk. Xam nga ndax lan? Ñoo ma jox cër, jox ma gëdd gi ma moom. Du ma taxawaal soirée kenn, foo ma seen xamal ni comme la may wax rek, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Kon ko aar gi fi mu ne nii dafa yàqu te yëf yi dafa jëmbaajoo. Foog ku ci nekk rek xam nga jéem a cadrer sa bopp, parce que ñun ay fecckat lañu. Ci li ñu nekk nii ci la ñuy tedd, parce que li may wax rek, aar moom soo ko defaree rek mu defaru, soo ko jëmbatee rek tamit mu sax, te bu saxee tamit bu meññee defe naa yow yaa koy góob.
Mais kan Manel is back. Manel, tey dañ la gis fii nii, sa teewaay fii kontaan loo si gis la te la nga ñu mën a wax si Momo Dieng?
Waaw, vraiment maa ngi kontaan ci Democracy is back. Ngeen di def liggéey bu macha Allah, liggéey bu am solo. Donc Momo nag suma jarbaat la, suma doom la, et puis muy vraiment booy bu am talent, booy bu yaru. Donc boo xewlee, même bu ñu ko yëgul sax dañu war a ñëw quoi. Donc loolu mooy sama teewaay fii quoi.
Léegi nag yow Momo Dieng, yow sa digganteeg Momo Dieng tey lan nga si mën a wax loo xamante ni jar na tey ñun ñëpp tey jógee fu nekk dëkk ak dëkk tey di ñëw?
Momo daal, li ma mën a wax ci moom mooy incha Allah d'ici quelque temps dina produire Wembley, dina produire Bercy, parce que il a macha Allah Bokk na ci gën a am talent te moom, surtout moom, parce que c'est un chanteur mais c'est un musicien. Et puis man vraiment dama koy sentir bu baax quoi. Et puis booy bu yaru la, jox ay magam cër. Papaam nekkoon daanaan lu mag, nekkoon borom xel mu rafet vraiment. Donc jàmm rek laa koy ñaanal te xam naa sunu borom dina ko def, incha Allah.
Macha Allah, amiin. Bu jàllee si Momo Dieng, mo yow man ne tey dañ la laaj tey, gars yi namu nañ la. Man ne lan lay waajal fans yi? Man ne Tekki Tekkaare bi lan lay waaj pour fans yi? Ndax fans yi ñëpp a ngi koy laajte. Man ne is back, ñëpp di ko laajte.
Waaw, bon, tu sais que parfois temps bi moo ma dul may ma musique parce que dama ne ci yeneen i business quoi. Donc mais incha Allah rabi, su ma ko temps bi may rek, maa ngi waajal dara fan si parce que mënuma bàyyi way quoi. Mais bon, na ma ci accro woon wàññeeku na tuuti quoi, ndax à cause samay business quoi moo tax quoi. Mais incha Allah, I will be back, incha Allah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si. Bés bu dellu si moo neex Momo. Bés bu dellu si moo neex.
La te ñëw fii si Happy Day bu Momo Dieng, bés day Momo Dieng, dama war a sa tànk fii tey.
Man dama bàyyi woon, mais le fait que ñu ne ma Momo Dieng bi am na moo tax mu ñëw, parce que dama bëgg Momo Dieng moo tax.
D'accord, gis nañ loolu, xam naa kon ñu ngi joxante rendez-vous léegi si biir ñu jaxal.
Moo dàq wey Sénégal.
Kon jeex na.
Tey nag dama ne woon damay ñëw musical gars yi rek ñu yëngatu dem, mais li mënul ñàkk. Ki nga xamante ne mooy Pauline Diagne Alimatu bokk na Oumy Diagne ak xaalis jóge ba Mbuur ñëw andil ma teraanga ji, kontaan naa ci yéen Sida.
Na nooy. Venez ici. Gars yi, na nooy, na nooy, na nooy. Ewa, yéen a ngi tëgg lu neex. Mesdames et messieurs, bonsoir à tous. Merci d'être restés avec nous ce soir. Au revoir. Ce soir, une très belle voix de la musique sénégalaise qui fête son anniversaire, Momo Dieng, que je vous demande d'applaudir très, très. Non, gars yi, non, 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 gars yi, non, non, soft. Tasba, tapis, tapis, soft. Il fête son anniversaire. Je veux qu'on l'applaudisse très et trop fort. Je ne vous entends pas. Je ne vous entends pas. Je ne vous entends pas. Momo Dieng, je te souhaite tout le bonheur du monde. Happy birthday to you. Longue vie à toi. Santé de fer, prospérité, beaucoup de joie, beaucoup de bonheur. On te souhaite la totale parce que tu es le meilleur. Momo, fils de Bargny, jóge di sa baay, ngay xale duxal Sénégal. Momo, lii dafa saf waaye dafa neex, waaye dama ko bëgg. Momo, yow taal bu Yàlla taal sànni ma tëgg fay ko. Momo, taal bu Yàlla taal sànni ma tëgg, taal bu Yàlla taal sànni ma tëgg fay ko. Avion bi tàkk da koy gën a xam ndax mooy tàkk. Taal bu Yàlla taal. Momo, suy samba da xit suy saar. Momo, suy samba da xit suy doon. Eh waay, cur cur talal. Eh waay, cur cur talal. Eh waay, samba ja samba ja. Eh waay, walaay, samba ja. Eh waay, eh ak Momo, sama bi ci bokk. Eh waay, Nous sommes avec la crème de la musique sénégalaise, l'une des très belles voix de la musique sénégalaise, Viviane, qui est parmi nous ce soir, que je vous demande d'applaudir très, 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 très vite, Vivi.
Sista Abi nekk 2S, ñu gis ne Abi tey dafa bàyyi suñu télé, ah dafa bàyyi télé bi ñëw fii suñu télé Démocratie TV. Nu mu fa demee noonu, Abi?
Alors nuyu naa leen, nuyu naa la, tu es très belle, macha Allah. Di nuyu seen waat kii bi yëpp, ah di leen nuyu bu baax a baax a baax, internet yi aussi. Waaye di wax ni 2S moo dàq télé yëpp, bul wax loolu, man maa ngi 2S.
Waa kay, gis nga Abi nee na moo ngi des te mi ngi nii taxaw Démocratie. Abi, tey ñu gis ne yaa ngi def jongoma, yaa ngi def teint noir bu set, ñëw tey di nekk représentatrice su 2STV. Tey Momo Dieng ak liggéey bi na nga ko gisee?
Alors kontaan rek, am mbégte bu baax a baax, en même temps ñëw fi représenté suñu télé di 2STV, ñëwaale pour Mais en même temps aussi ñëw fii seet si suñu frère Momo Dieng, tombé jour anniversaire am, ñu koy wax joyeux anniversaire de passage, nuyu waale bépp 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 fans bu fi nekk ak bépp téléspectateur 11 13, di nuyu DJ Kheucha sama frère bu baax, di la nuyu yow aussi, di leen wax merci beaucoup. Yaa ma gën a sañse, gis naa la, dama def teint noir, nga def teint clair, yëpp benn la.
Baba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def? Kontaan nañ si.
Maa ngi kontaan bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp nag.
Ñu gis ni tey da nga jaay sa lal ñëw fii nii si birthday yu Momo Dieng. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Momo Dieng ak lan moo la jaral tey nga jaay sa lal ñëw fii si birthday?
Waaw, Momo nag dañoo bokk lu ñuy def, mu nekk artiste, nekk waykat, ñu nekk waykat comme moom, muy def lu nice, di def bisu birthday am, ñun tamit ñu ñëw war a mën a assister, ndax bu ñu xewlee noonu lay def.
Loolu rafet na trop, mais Momo Dieng tey dañu gis soirée bi tey, macha Allah, anniversaire am tey, macha Allah, nit ñi dañoo duggee fu ne, jóge nañ fu ne di ñëw tey, mu nekk loo xamante ni vraiment mu rafet trop si image am.
Mais c'est normal, Momo dafa mën a way, te li muy way day dugg ci xolu nit ñi. Il faut sénégalais yi génn ñëw soutenir ko, jàppale ko, affaire bi neex.
Waa ji tey ko de dama fi gis sama Beyoncé fii, dama fi gis sama Beyoncé Viviane. Ñàkk ki ñaan dina jàlle nit. Beyoncé la ci réew mi. Rihanna li ngay waye Beyoncé fa ne li ngay waye mbokkum yaay Oumy Ndiaye mariage may sa biga may sa biga mariage aju naar ma nga des sa ndaw njàkk di ba mi ci la baay ñi noo ngeen ñi noo ngeen ñeen borom belal mbokkum yaayu maane bay e Viviane yaay Zeyna Beyoncé momo kii may waay aka nekk ndaat naan ci réew mi. Viviane, su ma demee Grand Théâtre, sama mag yi chèque la may bindal. Su ma nekkee feneen fu dul foofu, Viviane chèque la may jox. Ndaanaan nga fi nga jëlee sa baay doy na ndaanaan. Waaw, fan la la ndaanaan jaar? Waaw, fi ko ndaanaan jaar? Ah, fan la ko ndaanaan jaar? Yaayu ma ngoone ah, fan la la ndaanaan jaar?
Jërëjëf, tàccu leen ma dama suy sama yaay ji. Bu leen gisee nag li tax mu mel nii, tey damaa waroon a dem sax toog fële ñu di ma woyal, ndax nag maa xewle. Boo leen gisee mu demee nii, ndaanaan yëpp ñëw. Mooy nag Yàlla def na ne seq nañu ñëpp jàmm, te fonk nañu ñëpp, bëgg nañu ñëpp. Loolu rek moo waral tey mu demee nii. Waaye gars yi, mbir mi ñëpp ci xaj, mbir mi ñëpp ci xaj, rawatina ndaanaan yii. Sénégal amuñu lu dul lii.
Sama gars yi ñoo ko gisandoo, ñu ngi woon fii Vogue ci soirée Momo Dieng. Ñëw fii nii c'est birthday am, fii nii c'est birthday am, fan si yëpp ñëw nañ taxaw, macha Allah, bëgg nañ soirée bi, gis nañ ci seen bopp. Si émission Happy Night si Démocratie TV, gars yi jël nañ lépp, macha Allah, gars yi bëgg nañ. Kon boo gars yi nañ joxante rendez-vous ba beneen yoon incha Allah. Du nuyu sama caméraman yu baax yooyu, Malaw, du nuyu Vito, du nuyu Benjamin bu Démocratie TV. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous seen émission Happy Night la semaine prochaine incha Allah.
Acca bokk, acca bokk, acca bokk. Gars yi, mercredi am na nag, mercredi am na waay. Ah, ngeen ne moom gars yi nañ ko bàyyi ba mercredi.